Su fekkee xamuloo luy xaal rekk nga jàpp sa njàmbur. Boo xamul luy xaal rekk, ka anna shabxiya malqutul mafawizi bal qad saara munadima min baadi takwini. Waaw, ca sang ba al ustaaz Ibrahim Lo. Waaw, benn mbokk silmaxa la, benn mbokk silmaxa. Nit ñi dañ ko miin ba xamuñu martabaam. Mu ngi metti. Cheikh El Hadj Malick moo ko dindi ci ween rekk taf ko ci boppam. Bi muy tari alxuraan amul 7 at, te silmaxa la, moom la judduwaale. Maodo jàngal ko ba mu raw ñi sant si. Deful nag métier muy dara lu dul woy sama turandoo. Woy bu Sëriñ Babacar def ci Cheikh mokkal na ko, woy bu Sëriñ Babacar def ci Maodo mokkal na ko. Di wali yu biir wallaay. Ndeysaan Maodo toj yóor gi, toj yóor gi, dina tëdd 2 fan di nelaw. Mu yeewoo fay 2 fani julli. Kenn xamul ban phénomène la. Dina banku nga romb ko 2 fan muy nelaw. Bu yeewoo du laaj lekk, du laaj naan, café noir lay laaj te du ca def sukkar. Ba ni mu faatu. Bi ñu dee xale yu tuuti, dama daan tànn 10 ci ñi ma tollool at, dugg ci seen biir ni leen kenn ku ne na ko jox loxo. Buñ koy jox loxo, jox loxo ba ma agsi, bu ma ko joxee loxo bu ko téyee rek téye ko. Ni ma Seyid Cheikh Ahmed Tijani, ma ni ko naam wallahi. Tax xale yi dañuy waaru ndax maag ñoo ma tolloo loxo. Waaw, ñun dañ ko daan seetaan, dañ ko daan seetaan. Bu daan woyal Serigne Babacar, Serigne Babacar dafay mel ni dundatul ndax yar. Li muy wax ci wàllu hal min sabilin ila salma bi yabrini tawqu irtixaali ilayha kaana yabrini muadabul qalbi. Mësuma gis mukk doomu soxna bu not woy comme Serigne Babacar. Man looloo tax duma jàng woyam ndax daf may rusloo. Waaw, bu ma jàngee woyam damay rus, dootuma bëgg a woy. Waaw, dootuma ko bëgg, doonte def naa ci moom 100 xasida. Waaw, mais duma ko bëgg, damay rus. Wallahi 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 wallahi, barakallahu fik. Wallahi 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 wallahi. Wax naa ko Serigne Babacar Sy, nee naa ko woy naa la te juddooguma. Waaw. Moom la nettali noonu te looloo am, looloo am parce que juddu lan la, kooku amul solo. Waaw, kooku amul solo. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Mu mel ni kon moom Ibrahim Lo boobule ku yéeme la. Gis nga xale bi leen nekk États-Unis te silmaxa di way noonu way yu neex yi. Ah, Stevie Wonder. Waa jërëjëf. Waaw, Man dama ni doom la ci Seyid Ibrahim, parce que ñoo bokk geste, bokk lépp, wallaay kenn mësu ko gis. Ndax yooyu it nun dañu koy toppatoo, yooyu nun dañu koy toppatoo ci sunu côté école mystique. Dañuy jël contact ak woykat yi ci àdduna yépp pour loolu. Ki ci gënoon nekk sama xarit te gaañu mooy ki ma def ci moom xasida bële, Sami Davis Junior. Waaw, ma dégg deem, am naa 2 fan lekkum, wallaay mu yéem ma. Ma def ci moom xasida ayuha raqisu, ayuha raqisu dhakiyu lmuganni, ayuha raqisu dhakiyu lmuganni, urqus alyawma liljinaani wa ganni. Waaw, ma ni ko yow fecckat bi gënoon a am may ci fecc te gën a am may ci woy, kaay feccal te woyal waa aljanna. Waaw, ma ni ko kaay feccal te woyal waa aljanna. Fi ma ko teg mooy sitna Fatima radiyallahu taala anha. Yonent bi def ko ni bés bi nu Yàlla di recevoir ba nu dugg këram, looy jëkk a commandé? Yonent bi wax ko sitna Fatima di ko tooñ, mu ni ko li ma jëkk a commandé mooy yonent Yàlla Daawud jàngal ma ay aaya alquran, ndax dégg naa ku mënoon jàng la. Yonent bi dafa waar, dafa defe woon daf ko naan dama laaj whisky wala dama laaj petax, moom muy jàngulu alquran ca aljanna. Loola taxoon yaakaaru yonent bi bare ci moom, ndax boobu tontu rekk wane na ko. Waaw, ndax ñaar lañu, Aïcha ak Fatima. Aïcha bu dee nelaw yonent bi ni bu ko kenn yee, dafa toj yóoram, intellectuel la, nañ ko bàyyi mu nelaw ba doyal, intellectuel la, bu ñu dëggee nelawam gaañ ko. Bu fekkee Fatima di nelaw mu ni yeeleen ko mu naafila, ndax mystique la, bu tardé guddi muy jàngoro ci moom. Teetal loolu, ku am njaboot te mënuloo xamee ci ñoom loolu, sooy boo bàyyi leen ñu dem moo gën. Ah, ku am njaboot te mënuloo xàmmee loolu ci ñoom, nga bàyyi leen ñu dem ndax moo gën dëgg-dëgg. Ayuha raqisu zakiyu lmuganni urqusi lyawma lil jinaani wa ganni. Waaw, ñu ko na nga feccal waa àjjana te nga woyal leen. Moo tax mas naa def conférence ci moom Oustaz Ibrahim ca jamono yi ma demee xubbaliyaas, te mag ñi di ma laaj kan la, ma leen star la woon, dafa dund ci ñu ko xamul rek, leen ko yéeme la. Waaye tabarkalla tabarkalla, loolu ndono yooyu ñoo fi nekk, ku ko xeeb itam rek moo fi nekk, leneen nekku fi.